TV, bonsoir à toutes et à tous. Déglu leen père waaye père lan la dafa neex. Ayca, bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Ravi de vous retrouver. On espère que vous avez la forme. On est dimanche aujourd'hui, ah, j'espère que yéen a ngi ci jàmm et que vous passez un très bon week-end. On pense très fort à tous qui sont dans les maisons de détention, tous qui sont dans les hôpitaux. Di leen ñaanal jàmm comme d'habitude, ñu ngi leen di xalaat bu baax a baax. Si vous fêtez votre anniversaire aujourd'hui, on vous souhaite un bon anniversaire. Bonsoir papa.
Bonsoir ma fille, ma plus belle.
Ça va?
Merci beaucoup. Ça va, à part ce qui ne va pas, ça va bien.
Et le week-end, ça se passe bien?
Oui, ça va, oui, ça va. Avec Dieu ci kër.
Tout va bien.
Oui.
Super. Temps yi da nga rajeunir nag père. Xaw ma lan la. Temps yi da nga rajeunir.
Xanaa gisoo sama vidéo yi?
Gis naa la ngay da nga doon brasse, je pense.
500 mètres. 500 mètres. Wax naa ko, nee naa ko Bougane Gueye mënu ko. Mahammed Boun Abdallah Dionne mënu ko. Macky Sall mënu ko.
Dëgg la.
Mu largué la à 500 mètres. En plein océan. Billaay duñu teer si. Ñi ma la wax ñëpp kenn du teer.
Nga ni kan yow instant yi ñi nga ñooñu ñooy say concurrent, dëgg la.
Kenn ki sunu doom la.
Monsieur le ministre, monsieur le président ak sama PDG.
Kenn ki sama morom la.
Voilà, bëgg.
Kenn ki sama rakk la.
Dëgg la.
Kenn ki sama doom la. Moom laay am ni. Waaw. Bougane Gueye Dany man sunu kii sama doom la. Waaw. Mahammed Boun Abdallah Dionne ñoo maase. Gis nañu xale war naa la photo yi. Macky sunu rakk la. Waaw. Maa ko mag.
Dëgg la.
Waaw. Ñun ñëpp nag, Sénégal yëpp. Et puis nag dafa am lu am. Relance li nga xam ne moom moo war a am pour l'économie dans ce pays. Waaw. Sama frère Gaston Mbengue moom moo jóg. Kooku sama bàjjan Soda Fall moom moo ko jur ca Ndande la, man Ndande la bokk nag ca diggante bokkal ak séer ak bokki neddo. Moo tëgg làmb joo xam ne rëy na rëy goo xam ne te lépp rek ci relance bi. Waaw, moom.
TV la signal papa papa.
Ah, lu wër laa ko wax, day ñëw, day ñëw de.
Waaw, dañ xaar ba mu ñëw nag papa.
Dina ñëw.
Papa.
Sponsor gis-gis. Non.
Papa Gaston, Papa Gaston, il faut nga ñëw.
Lu musul am ci làmb mooy
Après ñu xool.
Mooy am Gaston Production ci biir gis-gis. Waaw.
Loolu day fort.
Ñaar ñi mu tëgg la, kenn ki Tuubee Jéey la dëkk, muy le chasseur Bombardier di Serigne Dia, bokk ci waa Bàq ya Dia, Njalaxas, Njagu Rëy, Njàppandal. Kenn ki bokk diggante Simbane Balant ak Simbane Deraso ak Tanaaf ak Bañeer ak Sandiniéry ak Mali Fara ak Adayaan, muy Balla. Dama doon bañ sax làmb ji yàqu ndax sama làmb mbokk la, mais kon mën naa laa wax kii daan.
Après nañ bàyyi ba làmb bi gën a.
Négal ba làmb ji jege. Su desee 2 jours, je m'en fous, ma ne diw day daan, ma ne diw day daan. Waaw, barke borom Tuubaa, négal ba mu des 2 jours, ma ne diw day.
Papa, dafa
Gaston nag def ko te li ci gën a
Lépp ci expérience nga koy teg.
Ah, ñeme naa fen loolu. Xool leen ñoom ñëpp, gis fi ñu toll ak seen état. Ñu taxaw face to face, ma xool leen, ku nekkoon sa morom, les yeux dans les yeux, ma xool ñaar ñi ren nañu taxaw te duma xam kii daan. Loolu kay su amee kon lu may ànd ak mbër?
Moo ma jaaxal.
Kon dara su may ànd ak mbër.
Dëgg la bàyyi.
Sama mbër su waree daanu ma xam ko, su waree daanu ma xam ko. Waaw, loolu kay dara nekku ci.
Dëgg la papa.
Ba pare mu ëlbatiku. Ki ma yërëm mooy Gris Bordeaux, 60 millions en l'air. Kan lay bëreel fi ñu toll tembe? Kan moom la Gris di jël actuellement pour mën a génn? Balla rek moo fi nekkoon adversaire boo xam ne ndax première édition ba moo waroon daan ndax moo jekkoon. Balla xeex ba rëcc. Keroog Balla dafa rëcc ndax il avait complètement perdu ses repères. Mu dellu si waat Gris, mu dem a dem ba Gaston dox ko, nga xam ne foofu dafa war a prouver. Ah, gis nga ni sunu borom def, mu bàyyi ko, Bombardier jël ko. Ah, Bombardier jël ko, muy combat bu doy waar, bu métti te situation daan na toll fi Gaston rek moom moo ciy mën dara. Tey nag li ci doy waar mooy micro central bi. Micro central bi, appel d'offre nañu lancé. Micro central bi yor naa ko ñaari saison. Yékini Baboy. Ba ko Baboy wëree ndomb. Mbër yi diggante Papa Sow ak Santang bi ca rong ba. Combat ya fa nekkoon yëpp, diggante Modou Lo ak lees de bi muy lagg di cëppalu di wàcc, loolu lépp man maa yore micro central bi.
Dëgg la papa.
Tey nag Gaston nee na appel d'offre moom nañuy lancé.
Inch'Allah.
Mais ñëpp ñëw soumissionné. Képp kuy communicateur traditionnel te bëgg micro central bi, su la neexee mën ngaa jege si, ndax am na ay gune yoo xam ne am na nu niveau, am ay mag, am tamit ñu leen dab dabal, am ñu bëgg a génn. Ñuy innové nag ci biir làmb.
D'accord.
Mais seen TV mi ngi ci biir làmb.
Inch'Allah. Lu mu bokkul neexul.
Ndax Gaston dafa yàgg ak ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany. Di nuyu nag ñëpp, fàttewuma kenn.
D'accord, kontaan nañu papa.
Serigne Mbacke Seck, kooku vision thiessoise. Di nuyu Paulel Gueye, mi ngi lay nuyu baax, mi ngi RDV bu Saint-Louis. Mor doomu Ndar, maa ngi koy nuyu baax. Madame Ndiour, kooku fàttewuma ko, Mouhamed, kooku mi ngi nekk ci péage bi ak Dieynaba Thiam.
Papa, sa téléphone bi.
Ba am. Wuyu ko nga laaj ko kan la, après nga filtré ko. Après nga filtré ko.
Waa
Wuyu ko, waaw, après nga filtré ko. Non, filtré ko après.
Voilà, vraiment ngeen
Kii Fatoumata Gueye la depuis Grenoble. Di nuyu Awa Samb depuis Genève. Di nuyu ñoom Ndiémé Samb, ñoom Piro Fall seen yaay, fàttewuma kenn. Akim Fall, fàttewuma kenn, sama sang bi. Gis nga ki ma ñawal yére bi tey muy sama sang. Nga xam ne sama nijaay moom moo ko dug Fall ca Ndeela suñ demee ba ca fin ba.
C'est très joli,
macha Allah. Waaw, moom mooy directeur APS.
Sañse nga de.
Waaw, mooy directeur APS, moom moo ma ko ñawal.
Kontaan nañu.
Moo ma ko ñawal. Waaw, Maam Thierno Birahim Fall bu tonton Doudou Fall ca Ndeela, directeur APS, moo ma ko ñawal. Nee naa la lu ma bëgg, am naa ay doom nijaay yoo xam ne Waaw, su ma taxawee ci bay bayaar manel ko du ngay le trésorier de l'État, barke borom Tuubaa, lu ma ko ne lii la mu defal ma ko.
Loo bëgg am ko, papa, yow dara dara dara. D'accord,
su ma taxawee bu sëñ Fallou bu Daaru Salaam, bu sëñ Modou Roxee, lu ma bëgg mu defal.
D'accord papa, léegi dama bëgg nga nuyu internautes yi, ñi nga xam ne à chaque fois bu ñu commencé en une minute ou deux dañuy atteindre yenn vues yoo xam ne macha Allah. Donc dañ leen dañu bëgg nga, dama bëgg nga nuyu leen bu baax a baax, remercier leen.
Waaw, li ma leen mën a wax yéen internautes yi moom mooy fenn dong laa mën a dugg ak yéen: garder leen confiance ci man. Fi ngeen taxaw, taxaw leen fi, bu leen fi jóg.
Waaw, foo leen ne.
Ñi ngi may imité di tàng tàngulu, di tàngal plateau bi, di yëngal, ma ne tekk. Waaye fa ma koy dugal diggante Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum ak histoire, yéen xam ngeen ne léeg-léeg mu wax baat boo xam ne jëmm ji du ko xam.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi, doon may wokk ne ma njàtti ndox mu sedd. Waaye damay dugg baat boo xam ne ci ko sant jéey war a dëkk Tuubee jéey, wala nga doon ab gànjool gànjool, ñu lay wax baatu olof boo xam ne nit ñi lay wokk ne la teggil tànk.
Temps da nga ko bàyyi ci lu ko neex daal, loolu laa gis.
Tey nag la loolu di jeex tàkk tàkk tàkk. Kii sama doom rek xajul ci moom, yaa Seyda, barke borom Tuubaa, kii dëkk diggante Pire di sëtub xaali Amar Fall rek xajul ci moom.
Dafa gaaw a waaf de, kay toog.
Dafa xajul ci moom. Lii ma leen di wax nag, nee leen tekk tuuti, déglu tàngul, ngeen seetaan bu kenn daw.
Ayca, kontaan nañu. Kooku mooy sunu papa Père Mbaye Ngone Fall, l'incontournable. Kooku mënul ñàkk ci émission bi. Jolof Chicken dina ci ñëw tout à l'heure, ndax suñu yoree ay bagages moo koy jaay, ndax moom lu mu jaayut jarut. Ayca, kontaan nañu bu baax a baax. Jolof Chicken, Uniparco, ce sont nos sponsors officiels. Merci beaucoup de faire confiance à cette émission. Sophie, bonsoir.
Bonsoir Sow.
Comment vas-tu?
Ça va, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Maa ngi leen di nuyu d'abord yéen ñi ma bokkal plateau bi, di jiital nuyoo bi ci papa, di nuyu téléspectateurs u Sen TV yëpp, particulièrement les membres de l'association Les Racines de l'Espoir, di nuyu waa Mbour yëpp fi ma jógee, particulièrement village de Louli. Ak tey li tax nuyoo bi du gudd mooy damaa bëggoon jaale ñi nga xam ne seeni njaboot dañoo des ci géej, di interpeller ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ak ñi nga xam ne ay borom doole lañ ci réew mi pour ñu yokk emploi yi, ndax jeunesse bi mi ngi commencé di gedd di dem, immigration clandestine bi mi ngi reprendre, te yaakaar naa ne réew jeunesse moo ko yor. Bu jeunesse bi yëpp geddee dem, jeunesse bi yëpp génn àdduna, kenn du fi des pour liggéey réew mi. À la jeunesse de mon pays, toog leen ngeen muñ te xam ne amaana demain sera meilleur. Massa à toutes les familles et yàlla na Yàlla dolli sutura ci réew mi. Asalaamaaleykum.
So bonsoir ya Seyda. Ça va?
Ki nga xam mooy suñu papa rek di jëmmal jotaay bi, di ko magale, di ko rafetal, di jël nuyoo bi rek te ko ci loxoom, macha Allah, mu nuyul ma ñëpp. Waaye di nuyu ñi nga xam nag ñoo ma bàyyi ba ma ñëw, sama yaay Adja Marie Diop nekk fële ca Sébikotane, nga xam ne moom laay tàggu balaa may ñëw mu bàyyi ma. Yaay booy, maa ngi lay nuyu di la ziar. Mais nag da leen a bëgg lool. Mais maam boobu moom xam nga nee na yéen a bokk sëñ Modou Habib. Waaw, nee na yéen a bokk sëñ Modou Habib. Donc nee na terrain bi dégg nañ ko waa Sébikotane. Nee nañ dañ laa bëgg nangu ci waa Caaro yi.
Waaw.
Indi la, Yàlla xam nañ ko de, nee dañ laa bëgg nangu ci waa Caaro yi, indi la Sébikotane, jox la terrain, fexe ba nga dëkk fa. Loolu daal la ñu wax.
Su ma daggalee damay dem. Su ma jógee mën naa waat ne damay dem ci Yugo Saw bu Sococim ne ko ciment.
Mu tabax ko.
Wala laa ilaha illallah.
Nee nañ dinañ ko
Su ma daggalee laa wax.
Jeex na.
Maam Ablaye bay bayaar manal ko du ngay tabax ko.
Maam Buuba Buuba Njaay dina la dagal.
Barka borom Billaahi da koy tabax wala Abdou Kandji tabax ko. Waaw. Jibi damay dem, damay toxu, damay toxu, damay toxu, damay dem fii bu xutaan. Waa Caaroy géej, jaaykatu jën yëg ñëpp. Ñu nekk poste Caaroy, sama soppe yooyu. Fajar la ñuy jóg. Amuñu heure bu ñuy tëdd. Waaw, waa Caaroy géej di nuyu ñëpp. Yéen laa gëm, yéen laa gërëm baax, waa Caaroy géej. Fàttewuma leen de, jaaykatu jën.
Xam nga léegi ñu xuloo.
Waaw.
Léegi rek ñu xuloo.
Waa Caaroy géej jaral.
Léegi rek ñu xuloo léegi, parce que nag sam papa dafay tooñ daal.
Xarit la daal.
Waaw, mais nuyoo une heure de temps tamit.
Duñ ci dugg ñun.
Ah, da ngay def comme Sophie, da ngay maandu léegi de.
doo ci dugg. Parce que
Dafa maandu sama digganteeg père.
Dañu maandu rek ñun.
Ah Sophie, ah waaw, mi ngi noonu de, mën naa sol tay baasu perkal soobu ci mbàndum diw ci génn te du takk.
Maa la wax ni père may keroog waxoon na ma lan la ma waxoon.
Lan wax ma la dara.
Na leneen loo ma waxoon de.
Dara wax ma.
Xaw ma lan.
Ndox mu sedd muy rey tey.
Loolu nga ma waxoon.
Amul ndox mu sedd guy moo xam ne soo ko Waaye jant boo ko diwee.
Accusation.
Baxali nen.
Ak daf may accusé di ma tooñ, may tooñ di muñ.
Mais nag bu leen daw nag fi nu génnoon. Bu leen daw.
Waaw, may ma nuyu sama téléspectateurs yi. Balaa may dugg ci boolu diwtiir bi di génn. Ayca Maya, bonsoir.
Sophie.
Maa ma Coco. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, bàyyil père, lu mu def moo gën lu mu deful. Donc maa ngi leen di nuyu, di leen remercier, di kontaan ci toog fii nii ci émission Gis-Gis. Donc je profite ci occasion bi, Sophie, pour remercier sama yaay, parce que mi ngi jóge ba Louga, tëj këram et tout, ñëw bàyyi liggéeyam, ñëw sama kër pour di ma jàppale ci xale yi, ne ma dama bëgg nga liggéey sa liggéey tranquillement. Di remercier aussi sama jëkkër, moom également à chaque fois daf may jàppale ci xale yi pour juste ma am conscience tranquille pour su may liggéey ma liggéey ko à tête reposée. Donc ces personnes là je les dis merci. Maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp.
Tey moom laa mujjee nuyoo su ma xuloowaale temps yi sama rab bi ci moom la jublu, mënta ñàkk. Jéy, noo def?
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Super.
Sant Yàlla bu baax.
Super.
Alhamdulilah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Gis nga, yaa ngi wax sa papa. Dama bëgg say wax nga wax te génne ma ci. Waaw, xam nga def na fi benn émission. Ma dugg rapidement patam patam rek jaxase la nga non réer naa, je suis perdu, je ne me retrouve plus. Xam nga loolu mi ngi ci internet bi. Donc yow xam nga ma, man xam naa la. Waaw kay, loolu rek laa la doon yabal daal. Waxal say wax nga génn ma ci. Bu ma waxee loo d'accord sax, bul ne ma d'accord naa si. Voilà, continuer noonu rek. Donc di sant Yàlla, di santaat Yàlla bu baax, ah, comme ni ma ko waxee, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal àdduna bi yëpp, particulièrement les musulmans, weer li événement bi ñu dëgmal, Yàlla may ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, n'est-ce pas? Di comme ni ma koy waxee toujours rek, di remercier ñi nga xam ñi ngi seetaan fii ci Sénégal ak bitim réew, ah, di rafetlu seen ay observation, di rafetlu seen ay conseils, di rafetlu effectivement seen ay jubbanti. Voilà, donc vraiment di ci kontaan, di ci kontaan. Waaw, xam naa ne dinañ ne sa waay tey fii la fël, waaye weer bee ko laaj, ndax sama waajee moomee Mouhamadou Moustapha, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Waaw.